Réew ba de, barki Yàlla, Koromaga ngay dëbb réew ba. Lu leer laa la wax, gaawal ñibbi. Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ko la. Maa leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, démb dama gis benn vidéo Babacar Fall, benn vidéo boo xam ne Babacar Fall mi ngi ciy wax quoi, di waxee dënn, di waxee xol, di waxee mer quoi. Damaa bëgg a décortiquer waxam ji nag, ma tontu ko ci benn par benn. Damaa dégg Babacar Fall mu ne defu leen fi lu dul 5 weer, mu mel ne 10 at, nit ñi sonn nañ. Ma ne ko Babacar Fall, yëf yi dana mel ne 10 at ci yow, ndax sa xol bi nga xam ne si mi ngi siit, di ruus, di wadd, moo metti, moo tax yëf yi yàgg ci yow. Gis nga nguur gu Macky Sall ni mu yàggee woon ci ñun, noonu la bii di yàggee ci yow, noonu la bii di yàggee ci yow. Yow yaa mën a fen. Ñun yëf yi ñu mel ne dafa mel ne 2 weer ci ñun, ndax yaa ma gën a xam, dafa metti ci ñun, dafa metti ci ñun. Ni muy demee nii dafa gaaw. Dem bi nii, dem bu gaaw bi muy dem nii dafa metti ci ñun. Ñun dañuy rëccu lan lañ yeexee jot ci Sonko ak Jomaay. Nga naan 10 at, mën a fen. Beneen bi mooy mu ne sàcc yi, ñi nga xam ne ñu ngi luubaloon ci nguuru Macky Sall, ñu ngi ne pat, kenn waxut, duñ wax. Lu tax ñuy wax? Kon yow xamoon nga bi fi Macky Sall di nekk, xamoon nga ne ñoom dañuy luubal, mais da ngeen ne patt seen télé boobu di leen propagande. Yéenay naafiq. Beneen bi nga ne intellectuel malhonnête yi, ñoom ñi ngi noppi. Yan intellectuel malhonnête? Doo yow doo honnête nga tudd seen tur, honnêtal nga tudd seen tur ñooñu noonu. Beneen bi nga ne Sonko sa gars il parle xaw ma lan de trop, nangam nangam, ñuy jàppe boppam rakk Yàlla te Yàlla amul rakk, affaire yooyu noonu. Sonko moo la gën a gëm Yàlla. Yow yaa gën a xam ne yow Sonko moo la gën a gëm Yàlla. Li mu jaamu Yàlla, jaamu woo ko Yàlla. Ni mu gëmee Yàlla, yow gëmee woon ni Yàlla. Ndax boo gëmoon Yàlla, doo nangu toog Futurs Médias googu noonu ñu lay marloo taat, ngay mar di wax loo xam ne si dara du ci dëgg, di fenal gor. Beneen bi mooy nga ne na gaa yi wax ak moom. Looy wut ko wax ak moom? Da ngaa mënta wax ak moom, xanaa doo sénégalais? Lijjanti ko, téyel loxoom, ne ko saa su fii na dakk. Bu dee mën nga ko. Ba mu nekk opposition ba ni mu fekkee pouvoir, yaa ngi def, mënoo ci dara. Nga ne doo baax. Babacar Fall, da ngay gaañu de, da ngay gaañu. Abdou Mbow dégg naa ko muy taltali rek, mais garaawul. Thierno Bocoum tamit, Thierno Alassane Sall consort, dégg naa leen ñuy wax. Mais Assane ma ca siin, Assane ma ca siin, dama laa wax ne la boo mënee nga gaaw ñibbisi, gaawal ñibbisi. Ousseynou ngi Sénégal, mu ngi koy dëbb ba mu mokk, mi ngi jàpp xol waa APR yi ak ñi nga xam ne supporté wuñ leen, mi ngi jàpp seen xol yi di ko kaata. Xam moom dafa dëng. Barke Yàlla, Assane, Assane, boo gaaw te ñibbi, Sonko dina rey ña nekk Sénégal, opposition ba nekk Sénégal. Ousseynou nga leen jàpp di kaata seen xol bi. Boo ñëwee, Ousseynou dana régler ndànk lay, mais nekkoo fa. Ousseynou ngay dëbb réew ma. Yow laay waxal, Serigne Ngoundou, Serigne Ngoundou, dëbal ñibbi. Koromaga ngay dëbb réew ba de, barki Yàlla, Koromaga ngay dëbb réew ba. Lu leer laa la wax, gaawal ñibbi. Gars yi, sama vidéo bi nag dama koy def ci benn waay boo xam ne du ma tudd turam, ndaxte ay preuve yu mu yóbbu immigration la bëgg lay wër pour asylum am, te du dama bokk ci ay preuve am. Mais nag dinaa ko tontu, du ma tudd turam, du ma taf photom. Benn waay boo xamante ne nii mi ngi fii, man ak moom a yem ci projet bi la nekkoon, daw ñëw, ma daw ñëw, ñu bokk ne ci réew mi. Mais moom bu ngeen ko déggee mu def ay vidéo wala mu def ay live rek, dañoo tudd affaire sëriñ. Xamee lan moo waral lool? Moom asylum, maanaam asilam, ay kayitam fii nii, ci sëriñ si la ko yaakaar. Ci sëriñ Maayi Ñas la dugal asilam. Sëriñ Maayi Ñas bu Kaolack, maanaam ci ñaseen yi ci la dugal asilam, ndax dóor yuñ ko dóoroon. Mu jël vidéo yooyu boole ko ñëw fii. Gis naa mu def benn interview Walfadjri di fen naan waaw, damaa jaar Mauritanie, damaa xaw ma lan, damaa dara du si dëgg. Asilam lay wut fii. Kooku pare na ci projet bi, yàgg na. Bu ngeen ko seetloo te seetlu leen li ma leen wax, saa bu ngeen ko gisee mu taal live wala muy wax, dañoo problème mu sëriñ daa ñëw pour mu ñëw wax ci, pour mën a gonfler dossier am, pour mën a am ay këyit. Ay këyit la yaakaar ci sëriñ si. Seetlu leen li ma leen wax nag. Gis naa ko def muy def temps yi ay live affaire Cheikh Omar Diagne bi ak ñoom seen, jël na ko au sérieux di wax. Mais booy régleel, régleel, on se sait, ñun xamante nañu, xam nañ li nga xam ne si ni moom moo wundu li ngay def nii yëpp. Saa buñ tuddee benn sëriñ wala coowul sëriñ jóg, nga jóg yanu ko di tal tali di wax. Yow gëmoo sëriñ, ñun nangul nañ la ko. Pourtant bokk nañ groupe WhatsApp, bokk nañ di musuñu laa tudd ci vidéo, musuñu laa attaqué, musuñoo wax si yow, ndax nangul nañ la ne la gëmloo sëriñ. Mais ñi nga xam ne gëm nañ sëriñ, yaa xay mu laa na nga bàyyi leen.
Mais yow da ngaa jàpp ne ñooñu ñooy nit, yow yaay nit, ñooñu ñooy dof, wala ñooñu yow yaay jullit, ñooñu duñ jullit. Moo tax nga nekk dof. Loolu moo tax nga nekk dof. Yow ci làmb ji nga nekkoon, tekkiwoo dara si làmb ji. Waa làmb génnee la, ngay toog di jooy naan projet bi moo tax kenn joxuma combat, kenn joxuma combat, kenn joxuma combat. En direct ci télé ñu ne la waxal promoteur, waxal mbër moo bëgg bëreel ñu tëgg la. Tànnoo kenn ku dul Moustapha Gueye numéro 2. Kooku nga ne ay Bou Siteu lay bëreel ak ay Laurent Ndiago ci ponkal mu toll na yow. Moo lay xamal ne la bëree ñoru la woon, bëree ñoru la woon. Nga jël procès bi di ko mbubboo, doyu la nga ñu làpp la ci, ñu làpp la ci. Ndax loo wax sëriñ nga jël loolu noonu ne yii lii su ma ko yóbboo États-Unis mën naa see am kayit. Nga ñëw daw ñëw fii nii di wute loolu kayit, tax sëriñ buñ ci tudd nga yéeg ñàkk teggin ba bëgg a dee, réew a réew ba dof. Mais bu dee da nga yaakaar ne Serigne Touba mën nga si ami kayit, yaa ngi nax sa bopp. Gis nga Serigne Touba mënoo si ami kayit. Bay boo nga yem ci sëñ Maay Ñas ak ñeseen yi nga jëloon, bay boo nga jëlaat leen continuer. Yow ku xamadi nga, ku réew nga. Te ñun gis nga jeu bi ngay joué, ñi ci des mën nañ ko bañ a xam de, mais man xam naa ko bu baax a baax. Wallaahi lazim, lii ma leen ci wax moo nekk dëgg. Dossier am lay defar pour asylum, moom la dugal loolu, moom la dugal pour am kayit. Ci religion la dugal asylum pour am ay kayit, mais mi ngi def le tout pour am dossier bu solide, pour am ay preuve, pour yum teg ci loxo juge, pour am teg ci loxo juge. Loolu lay def, moo tax muy kii nii. Ku dugg ci sama page bi nag naan ma ay moo la gën a gëm procès bi ak moo la gën a nekk patriote ak moo la gën a nangam, je m'en fous. Ku ma saaga delloo naa la ko balaa nga koy wax. Mais li ma leen wax nii, barke alxuraanu karim, mooy li am. Seetlu leen ay vidéo am, ngeen xool ay live am balaa mu koy def. Bu ñu waxee ci wàllum sëriñ rek, wàllum religion rek ci lay jóg wax. Religion rek ci lay jóg wax. Mooy li ma leen wax, day defar ay dossier jëm. Du ma la taf, du ma tudd sa tur, nga di ko jël di ko doole ci sa ay preuve, di ko yóbbu naan voilà ñi ngi ma topp si ba fii. C'est faux, la ngay fen. Baal nii nga nekkee, réew nga ba dof, mbër mu.